Xam-xam pël, àll, reen, sunguf, xas, lépp pël. Tey ñu ñëw ba ci digg àll bi, ci digg daara ji, seet si jolof jolof bi, seet si pël bi, seet si marabu bi, waaye seet si borom daara ji, buur bi lañu seet si tey. Toog ci digg kër gi, taalibe yi wër ko, ndongo yi wër ko, mu nar a génn pour une première fois waxtaan ak askanu Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Góor ga ngeen daan dégg ca àll Jolof ba, muy def yi kiraama, di def yi kéemtaan, di def yu doy waar. Internet, groupe site internet bu ñëw mu dàq la, lànk bañ a génn. Allô Sénégal génne na ko. Fu ñu jaar ak nu ñu def ba génne ko, loolu suñuy secret la. Waaye daal Thierno Abou génne nañu ko. Ñi yàgg a dugg ci àll bi xam nañu ko, ñi yàgg a fréquenté sëriñ yi xam nañu ko, ñi yàgg a déglu fa ñuy waxtaanee wàllu samp xam nañu ko, waaye ñi gëm mystique dëgg-dëgg xam nañu ko. Ndax dafa dox ci àll bi ay kilomètres kilomètres, samp fa, ku nekkan ko fay seet si. Ci candidat yi nag am na ñu fi ñëw, am na ñu fi sax fekkante, te am na lu mu leen wax. Li mu wax kii bokkul ak li mu wax kee, te ku nekk am na lu mu la déyanteeg yow. Looloo tax wor dafa nar a am ci digganteem ak candidat yi muy ñaan, wala lan moo xew ba ku ne tey bu dékkee loxoom mu ñaanal ko, lan la koy ñaanal? Campagne yaa ngi gën a jege si, gaa yaa ngi meeting, coow li tàmbalee jug. Ousmane Sonko, Diomaye Faye ña ngay meeting, ña ngay campagne. Élection 2024 yi ndax dana am? Élection 2024 yi ndax Diomaye dana ko fekkeek Ousmane Sonko? Samp laaj la, waaye Thierno dana ca tontu nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a leeree. Balaa boobu dañ koy bàyyi kilifa gi, boroom xam-xam bi, ki Sénégal gépp doon xalaat, doon xaar mu génn, mu Thierno Abou, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sow, nuyu naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Gannaaw bi ñu nuyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu julli si moom, ñu nuyu leen yéen ñi jël seen dàll ngeen sol ko, ngeen romb ay kilomètres kilomètres pour rek ñëw fii nii si man, génne xam-xam, waxtaan ak réew mi. Maa ngi leen di ndokkeel, di leen wax bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno. Coono gi coono bànneex la, waaye coono la goo xamante ni xam-xamañu ko jaral. Cheikh bi, ba ñëwee danga ñoo won benn façon seet goo xamante ni seetu pël la. Fekk nañ fi mbir yoo xam ne mbiru aada ak cosaan la, donte ka mbiru élection yi moo ñu fi indi, waaye du ñàkk li ñu fi gis ñu waxtaanee ko. Ci seet gi la ñuy njëkkee ba pare doog a dugg ci xam-xam geeg kaan gi nga xamante ni fekk naa fa, muy kaan goo xamante ni dama cee gis ay bopp tan.
Waaw, gannaaw bi sant Yàlla, xam nga seet, képp ku mënul seet jërul ngay dugg ci wàllu ñaan, parce que seet mooy bunt bi. Boo mënul xam jàngoor nit ki, nan nga koy faje?
Lu wér.
Kon nag seet, kenn ku ne def am seetam, parce que nit def am ay bunt bunt. Am na naar yi, am na turaab yi, am na xawaa yi, am na maa yi. Kon nag ki nga xam ne maa yi la, boo seetlu si ndox mënoo ko gis. Ki nga xam ne turaab yi la, boo mënul ram la, mooy li ñu wax tomb suuf, mënoo ko seetal.
Dëgg la.
Dégg nga? Ki nga xam ne xawaa yi la, boo mënul turaabul xawaa yi, loolu xam-xam bu nëbbu la, parce que sirru la, damay junj rek.
Waaw.
Waaye nag boo ñëwee fii, dinañ la seetal li nga xam ne lépp lu ñu la wax di nga xam ne lii ni lu am la. Parce que nit moom bul ne la seetal ma samay mbir, nga wax ko li nga xam ne du loolu la si junjoon, kon xamal ko seet loola.
Waaw.
Waaw.
Mais waaw.
xam nga nit ki sax Dalay wax turam rek. Bu dee yow seetkat dégg nga, bul waxee turam rek, yow da nga war xam ne kii lan muy aajam. Te du benn du ñaar. Am na ñoo xam te dañ may woo rek, man ni la lii mooy sa aaja, parce que boo ma waxee sa tur rek man damay xam. Parce que nit liggéey boo si nekkee, bu yàggee da nga koy miin.
Waaw.
Waaw, ñun làmbatuñu.
Mais xam nañ ni pël bu ñu nee àll rek dañ naan pël. Nga dem ba ci àll bi sanc fi daara, ndongo yëpp fekk si la fi, kilifa yëpp di la fekk, nga dem fa gën a sori di fa ñaanee. Donte ka bàyyi nga daara, lan moo waral nga gën a sori da dëkk bi, gën a sori ci kilomètre? Ñaan gi moo ko laaj, wala bu xalwa yi moo koy laaj, wala lan moo tax?
Xam nga am na ay secret yoo xam ne si bëggul bër wi.
Te àll lu ne moo ci nekk.
Dëgg la.
Li tax nag ñu taamu àll, àll loo bëgg mu fekk la fa dina la fekk te mu ànd ak sutura, te lu àndul ak sutura, loolu noonu bokkatu ci sirru.
Waaw.
Loolu moo tax yenn saa yi dañu sori dëkk bi, ñu dugg ci àll bi. Ñu bay lal yi, ñu bay lu neex yépp, ñu nekk ci àll, parce que nit ki bul yaakaaree bu mu ñëw ci yow.
Waaw.
Mu bay aajam mu ñëw ci yow.
Waaw.
Yow tamit na nga gore, nga taxaw sa kéemtalaay kattan.
Waaw.
Nga ñaanal ko Yàlla. Li mu bëgg Yàlla sottil ko bu dee lu baax la.
Mais sa digganteeg sunguf, bari na ñoo xamante ni dañuy jóge Ndakaaru daw ay kilomètres yu baree bare bare, duñu yónni chauffeur, duñu yónni kenn, ñoom ñooy ñëwal seen bopp. Nga jox leen benn ñaari sunguf ñu dellu Ndakaaru, ndax xam nañ sunguf yi nga yor.
Ma xam nga nee nañ yónnee. Maanaam noppal na ay tànk.
Dëgg la.
Waaye nag fajul aaja. Loolu moo tax nit bu teewalee boppam, si lay gën a mën a ubbi yi mu bëgg ubbi yépp. Man nag wolof bi nag leerul.
Dëgg la.
Parce que waaw, wolof bi leerul daal. Waaw, damay bëgg ngeen comprendre li ma
Mais sunguf sa diggante, waaw.
Sunguf ñun.
Waaw.
Man Yàlla may na ma du xañu. Te li may def nii sax, bëgguma di ko def.
Dëgg la.
Waaye yow woo nga am ay yoon yoon.
Waaw, waaw.
Pour nga ñëw fii. Te am na lu tax ma bay nga ñëw fii.
Waaw.
Parce que réew mi fu mu toll nii laaj na nit yi waxtaanante.
Dëgg la.
Parce que buñ moytu rek réew mi dina tàkk de. Wallahi azim. Li ñu wax fi ay
kilifa yi, boroom xam-xam yi buñ génnul wax.
Ay kilifa mu ngi tëdd fii nangam ak nangam. Déedéet. Palestine ak yeneen réew ñoo gën bari ay saxaaba yu fi tëdd te moo ngay tàkk. Kon nag nit yi buñ jógul si lii, fu mu jëm baaxul.
La ilaha illallah.
Waaw, te élection yi ñu wax sax, am na ay surprise yoo xam ne si gis nañ ko si. Waaye na mag réew yi taxaw.
Loolu moom la ñuy dikkee ci fin bi waaye.
Liñ ci Sunguf nag dem kaa fekk.
ci sunguf si nga ni. Waaw, waaw.
Dem kaa fekk ci samay nijaay, ci samay maam. Waaye man li nga xam ne moom laa gën a jàng.
Waaw.
Li nga xam ne damaa toog jàng ko.
Waaw.
Parce que man damaa fekk man doom daara laa.
Ndeysaan.
Damaa fekk sam papa yore a daara. Ma ñëw continuer si wër fu bari nag jàng xam-xam. Sa pap bu nekkee sëriñ, boo jàngul tim doo am xam-xam. Fokk nga dem jàngi. Parce que xam-xam kenn doo ko maye, kenn doo ko soole, dañ koy jàng. Nga sonn si ba nga am ko. Sunguf nag ma gis ci lu bari.
Ak lu sunguf mën, sëñ bi?
Sunguf boo ko munee, amul lu mënul lu dul dekkil nit.
Dekkil nit rek la sunguf mënul.
Sa sunguf mënul. Te ñaan lépp man nag. Bu Yàlla rek la ñu ñaan de.
Waaw.
Boo ñaanee Yàlla bu nangoo li nga bëgg mooy am de.
Mais sunguf Mais sunguf da nga koy téye yow di ko jat, di ko def ci ndox, di yëngal muy fuur.
fokk nga am foo jaar. Waaw, xam nga garab, nit bu ne am na garabam. Waaye nag foog nga xam secret nit ki ban saaru nit la. Mooy si seet rek li ma la waxoon ci seet. Boo mënu seet jaru ngay dugg si ñaan. Waaw.
Seet gay génne ban sunguf la nit ki war a laal.
Voilà. Seet moom mooy génne kii nii lan mooy garabam. Parce que Yàlla dafa bind garab yi pour ñu si faj suñu aaja.
Waaw.
Dégg nga? Li ngay gis fi ñuy naan ay ordonnance ak ay yeneen ak yeneen yëpp ci garab yi la jóge.
Mais sunguf si ngay joxe ngir ubbeeku.
Waaw, ubbeeku bari na ay façon.
Waaw.
Boo mënul tëj nit ki, mënoo ko tijj. Waaw. Borom xel yi laay waxal nag.
Waaw, waaw.
Boo mënul tëj nit, mënoo ko tijj ci wàllu wërsëg.
Waaw. Kon nit bu la neexee tëj ay bunti wërsëgam.
Amul benn nit bu amul wërsëg.
Waaw.
Nit yëpp ñu am wërsëg. Waaye wërsëg mën na bañ a tolloo. Dégg nga?
Waaw.
Te lu fi yaatu, mun nañ ko yokk ba mu gën a yaatu. Dégg nga?
Waaw.
Nit ki nag boo xamee tabiyam, li mu war a jaar mu jaar foofu ak sëriñ bi nga xam ne mun na li muy def.
Waaw.
Wallahi azim, aajam day faju. Man nag doom wax mun naa lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko ci wàllu sunguf. Waaye nag bu dee 100% la, 99% yëpp Yàlla mu ma ci suturaal.
Ndeysaan.
Waaw, du bokk nag.
Waaw. Mais dañ ni ma nopp ci àll bi la gën a yombee. Te dikk naa ci àll bi, fekk naa fi ci guy yi yuñ daaj, fekk naa fi soow muñ nàndal, fekk naa fi yeneen daal.
Waaw, noob li tax mu gën baax ci àll bi parce que garab boo, parce que da nga gis ni garab da nga gis nga xàmme ko, li garab bu jigéen la, li garab bu góor la.
Lan?
Waaw.
Nit yi niñ mel noonu la garab yi.
Loolu de waa Ndakaaru xamuñu ko.
Déedéet. Garab da nga gis garab boo xam si yow boo jàngul garab, da nga yaakaar garab yëpp ñoo yem, mais yemul. Léegi nag boo bëggee boole ñaari nit yi nga xam ne dangaa bëgg ñu ànd bi ilaa yawmi diin.
Mooy noob rek.
Mooy noob. Da ngay xam garab bi bu góor la wala bii bu jigéen la, nga din si bu jigéen bi, nga jin si bu góor bi, nga boole ko, nga def ci li nga ci war a def. Mais li ñu ci def nag yooyu duñu wax parce que secret la. Léegi da ngay wax sa affaire, da ngay wax say programme, nga dégg keneen di wax te fekk xamuñ dara.
Dëgg la.
Waaw.
Te mais nopp ban heure lay gën a jàpp ak nopp? Nopp nit ko weex, est-ce que mën naa nekk?
Mën naa nekk.
Nopp tubaab.
Ay garab yi ñuy wax ɓulɓe, garab yooyu xonk la. Yooyu boo xamee nga xam nit ki date de naissance am, ban bis la judd ko, moo tax bis boo judd waroo dëkk fisal, parce que ku xam sa bis boo judd mun na liggéey mu jàpp la. Waaw.
Anniversaire yi nag.
Anniversaire yi. Bépp man boo mu andee nit, bépp nit boo mu indil, ma xam ban jour la judd. Man bu ma ko bëggee def dara, dem ko def dara te du rëccu. Te du rëccu.
Day dal.
Day dal, loolu man maa la ko wax.
Dañoo fekk nga donn ko ci maam yi, donn ko ci xamb yi, waaye donn ko ci kilifa yi, ba dëkk bi yaatu na lool. Waaye boo nee Cerno laay seet rek, dañ lay yebal direct ci sa kër gi, muy wàllum faj, muy wàllum ñaan Yàlla. Waaye cheikh bi, wàllum faj bëgg naa ñu xuus ci lool. Faj nag su ma ko tuddee, ñu bari rab la ñuy njëkk a wax, ñu bari tamit néew kàttan la ñuy njëkk a wax. Ñaar yooyu laa la indil daal tey daanaka ci wàllum faj.
Waaw, wàllu faj am na loo xam si dañ ko faj, mais am loo xam si ñun mënuñ ko faj parce que du suñu programme. Xam nga nit boo bëggee naw rek yóbbu ko fu mu mane.
Dëgg la.
Dégg nga.
Waaw.
Ñun fas maanaam faj li nga xam ne si wàllu xattan. Dañ koy def, mais lu mel nekk ay siti yi, ay yeneen ak yeneen yooyu ñun duñ ko def. Parce que mënuñ ko, jànguñ ko. Waaw.
Mais lan nga mën?
Wàllu kattan.
Waaw.
Incha allahu rabbi. Loolu moom dañ cee wax waxaat si, dañ cee am ay résultat ba. Waaw, loolu jarul sax ñu si wax. Waaw, kattan moom.
Non, kattan nag moom laa bëggoon ñu njëkkee ko, ndax daanaka buñ demee ba Cerno réew mépp xam na te génnoo internet, wàllum kattan da ci.
Léegi bi ngeen génn rek am na benn kile ba ngeen daje.
Waaw.
Te du indi.
ci seede Waaw.
Waaw, loolu moo ko fi indi. Waaw. Te ka kii am na 70 ans.
Te mi ngi sant.
Te mu ngi sant, te am na doom boo xam ne si amul sax un an.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, kon nag Yàlla mën na may lu ne. Waaw.
Waaye wàllum rab ki dugg nit ki fréquenté mbir yi, rab ñi nga xam ne dañuy sol lu gàtt, ñi nga xamante ni macha Allah.
Waaw, xam nga am na heure yoo xam ne si boo koy dox nga nekk jigéen. Xam nga rab lu si gën a bari day dugg si nit pour mu am pouvoir. Dégg nga.
Pour rab bi am pouvoir.
Waaw, pour rab bi am pouvoir. Léegi rab bi li mu jëlee si yow, loolu noonu lay utiliser pour moom si boppam mu mën am li mu soxla. Kon nag nit am ñun si cosaan. Timis su muy waaj a jot, kenn ku yor doomam danga koy boot ba timis passé. Yoor yoor mooy njolloor. Kenn du dox heure boobu noonu, fu mu fekk dangay toog bu mu jàll. Parce que am na ay mbindeef yoo xam si heure boobu ñoom tamit la ñu génn. Kon nag boo xamul loolu noonu, à tout moment mën nga am problème. Te aussi itam dinaa wax nit ñi, képp am na jamono juy ñëw si kanam tuuti, affaire bi dina xaw a métti si côté wér gu yaram nit yi. Waaw.
Loo gis luy ñëw la balaa.
Waaw, léegi nag ñun pël bu njëkkoon, même ba léegi sax, bu sa doom nekkee, bu sa doom juddoo, si tooy tooy bi nga koy defaral li nga koy defaral. Waaw, parce que àll bi doo woon gis ay hôpital. Doo gis leneen ak leneen. Mais teewul woon ñoom ñu ngi nekkoon si boo santé, duñu am benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaw. Te ñi nga xam ne ñu ngi nekk si hôpital yi, nga xam ne ñu ngi nekk si béréb yoo xam si lépp luñ bëgg ñu ngi koy am. Te ñoom ñoo leen ëpp ay problème. Lan moo ko waral?
Mbir la.
Kon ndax mbir la.
Yaa problème.
Loolu la.
Faaw ñu delluwaat ca maam ya.
Parce que dem lay jox misaal rek, gis nga bant bii nii. Bu tooyee, boo ko defee nii du damm, mais bu wooyee boo defee nii day damm. Kon nag lépp loo gis ci commencement bi lañ koy defar balaa muy màgg.
Sëñ bi, ci wàllum fas jat, dama fay gis fasum poqet, gis fi wëñ, gis fi Perkal, gis fi malekaan ci wàllum fas, waaye gis naa fi caasu golo ci wàllum fas. Jat da ngeen ko mënee lool, sëñ bi.
Ci wàllu fas, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, parce que dañ cee dox ay jéego yu am solo depuis bi ñu commencé xàmmee ba léegi. Dañ doon sami sax, am na yoo xam si bi ñu commencé, bi ñu sami sax lañ commencé man. Parce que Paul def fiir ci wàllu xam-xamam. Boo nekkee, parce que boo nekkee xale, ñoom di ñu xam xale bi ëllëg lan lay war a doon. Kon nag dañu profité dee la jàngal. Ñun bi ñu sami sax, am na ay yu bari dañ ko doon def. Ay noob, ay gisaani, ay seet. Ñun dañ doon dem si àll bi, duñ xam suñ xar fan la féete. Mais dañu seet ñu xam fa xar yi fan la féete wala nag yi fan la féete, ñu jubali foofu noonu. Duñ am.
Te boobu yéen a ngi doon tout tànk.
Duñ am, amuñ caméra, amuñ GPS, amuñ dara. Nga dem si digg àll bi ba gis say xar. Loolu lan moo tax nga gis ko? Da nga xam fu mu nekk. Parce que da nga xool. Waaw. Mag yi buñ doon yeew. Balaa ñuy def dara, dañu xool tey lan mooy yëndu, lan mooy nekk ci jour bi. Ñu xool, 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 ñu xam ne lii ak lii moom muy xew. Lépp lu ñu war a def, ñu def ko balaa dara di xew.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaye Thierno, fi mu bëgg ñu daanelee ko doog a dem ci actualité mooy ci kan bi ma fi fekk. Fekk naa fi kan bu doy waar.
Kan bi de bëgg ma woon sax ngeen fekk ko fi.
Betteel gee tax ku la lu la bett mën la.
Dëgg la, bëgg ma woon ngeen fekk fi xaan bi, parce que xaan bi nii secret yu bari moo si nekk. Tan moom képp ku xa képp.
Mais gis naa fi ñetti bopp tan ci kan bi.
Waa, xam nga tan.
Wala ñeenti bopp tan.
Léegi tan lan moo tax medd bu amee. Tan mu xam fan la medd di féete.
Est-ce que amul GPS ci bopp bi moom it?
Waaw, loolu Yàlla moo ko def.
Waaw.
Kon nag kaan bi secret yu bari moom moo si nekk. Gis nga tan bopp bi rek. Boo ko yoree, nga njëg naa yoo ko. Lu bari dinga ko xam bu dee sa bopp tuutiwul, waaye nag mën nga dof nag. Boo amul ku la jàppale. Yoral bopp tan rek, loolu neex da ngay xam fan loolu lu nar a xew, da nga koy xam. Li nga xam nit war na xam. Xam nga am loo xam si nit war na xam, am loo xam si nit war a xam, parce que loolu mbir Yàlla la. Mais lépp loo war xam, boo jëlee bopp tan nga am noo ko liggéeyee, nga koy njëg naa yow, lépp ngay xam.
Mais noonu see gis tamit ay yax, yaxu lu mu doon?
Waa, yax yi ay Waa, yax yi ay yax rab la.
ci petaaw.
Rab itim di ñu déggante ci seen biir. Boo xamee garab, nga xam àll, mag yi danga doon dégg ñu naan ren am na picc bu sab. Am na lu mu wax.
Waaw.
Xam nga nit dégg picc muy sab, mu xam picc bi lan la wax, wala mu dégg nag mu yuux, mu xam nag bi lan moo tax mu yuux. Léegi nag yax yooyu noonu boo xamee, boo ko yoree da nga xam lan moo xew. Te ay secret moom moo nekk si biir. Bëgguma si xuus. Waaw.
Sëriñ bi, dafa am loo ma junj sànq ci wàllu Ousmane Sonko laata caméra yi di tàkk. Waaw, am na lu sëñ bi wër de. Sëñ bi, lii lu mu doon? Lii li ñuy tëggee sabar la. Gis naa fi tamit ay carte mariage.
Waa, carte mariage yi nii, li nga xam ne dañ koy xaccoo. Nga bëgg Waaw, luy xaccoo.
xëccoo. Comme élection yi rek.
Comme élection lépp dañ ko xaccoo, nga bëgg si jot. Am na loo xam si buñ la ko defaralee, foo mënti jaar, même bu dee benn rek mooy jot, yow yaa koy jot. Incha Allah.
Léegi dama gis ni kiy def examen sànq da nga ko cay liggéeyal ci carte mariage.
Waaw, carte dañ ci liggéey examen. Lépp loo xam si dañ koy xàccoo rek.
Ah, examen xëccoo la, wax nga dëgg.
Waaw, lépp loo xam ne dañ ko xàccoo rek, am na secret bu ñu la ci defar.
Waaw.
Ñu boole ko, ñu am benn yax boo xam ne si dañ ko si boole buñ ko tëggee ci tame bi. Maanaam lii nu mu tudde?
Lii moom la ñuy tëggee tama.
Xam tam moom bu yëngoo ñëpp ay yëngu.
Waaw.
Parce que daf ànd ak Iblis. Iblis nag Yàlla moo ko may doole bi nga xam ne moom moo ngi ko utiliser ci kaw àdduna bi. Parce que Yàlla lu mayee du ko nangu.
Waaw.
Loo xam si Yàlla maanaam du fecc kóllëre.
Waaw.
Am na kóllëre bu mu saxante ak Iblis, même bu dee Iblis ku bon la.
Waaw.
Loolu moo tax nag ay bay rek, ay leneen ak leneen. Bant bi rek am lu ñu la si defal.
Waaw.
Ñu jox la ko.
Waaw.
Déedéet, muy palaas ak muy lépp loo xam si dangay bëgg nit yi ñu jëm si rek.
Waaw.
Am loo xam ne bu ñu defee si ci galañ bii nii, foo mënti nekk nit yi dinañ la fekk.
Mais junj nga ma ci wàllum Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko njort nga ni la ko dugal foofu noonu neen la wala mystique la?
Déedéet, Ousmane Sonko kay xanaa ñun ñëpp xam nañ loolu moo ko dugal.
Ya.
Ousmane Sonko lan la fi def loo xam si mu jar mu dugg ci biir kaso bi?
Kon mystique am na ci.
Bu baax. Yow, ñaata nag lañ rendi biir Ndakaaru? Yow imagine rek Ousmane Sonko ni mu mel si xol doomu aadama, ñu jàpp Ousmane Sonko dara, ñëpp toog seen kër. Xam nga Loolu du neen.
Du neen.
Te nañ xam ne nag ndox bi ñu naan. Waa Ndakaaru, ndox bi ñu naan si dex bi lay jóge. Ñaata nag lañu rendi si Ndakaaru, ñu jël si liñ ci soxla, ñu yóbbu ko si dex bi.
Allahu akbar.
Ah.
Liggéey bu ñuul la kon.
Ah, kon nag loolu kay ku am xel bu xalaatee.
Mais kon est-ce que Ousmane Sonko mystique mën na ko faa génnee wala ñaan?
Man di ñaari nit yoo xam si ñi nekk si Ousmane Sonko, bu ñëwee si man, ma waxtaan ak ñoom li may waxtaan ak ñoom, ñu dëggante ak man, Ousmane Sonko dina génn.
Balaa élection yi.
Billaahi.
Moom ak Diomaye, ku gën a neex a génne bu ñuy xool jamono ji?
Waa Diomaye moom, gis nga élection yi. Dina bëri ay surprise yoo xam ne si kenn yaakaaroo ko woon.
Ci wàllum Diomaye, wàllum Amadou Ba, wàllum Idrissa Seck, wala sax wàllum Khalifa Sall.
Dafa mel ni rek Sonko ak Diomaye moom. Ñu ngi si biir kaso bi de. Mais seen tur ngay gën dégg ci mbedd bi, parce que loolu Yàlla moom moo ko def.
Ndax élection yi tàmbali na, campagne yi tàmbali na, te ñoom ngay gën a dégg te daanaka ña ngi cay kaso.
Waaw, kon nag nit ñi nañ def attention.
Ci élection yi.
Dina bëri ay surprise yu si nekk.
Campagne yeeg caravane yi.
Waaye nag fokk ñu taxaw ñoom tamit, parce que nit ki su muy def.
Yow ñan candidat yi ñu taxaw.
Ñi nga xam ne candidat yi nga xam ne ñoom ñoo bokk Sonko. Fokk ñoom tamit ñu taxaw ci seen programme, ci seen gannaaw. Parce que dañ leen jëkk si wàllu mystique. Mun nañ yëndoo defar suba ba ngoon, ñoo ñeey buñ yeewoo benn bis ñu këpp lépp. Parce que ñoom ñoo leen ëpp doole. Kon nag nañ taxaw ñoom tamit ci mbir baatin nag laa lay waxee de.
Waaw.
Ci mbir baatin laa lay waxee de. Xanaa xamoo bis élection nit dina yeewu suba, mu ne mu yëkkat kartam, maanaam carte def ne mu ne diw laay wotel, mu dem bési carte bési ba ci béréb bi, mu juum wotel keneen. Loolu bari na. Doo dégg fii nit mu naan man rëcc naa lem doon wotel diw. La moo tax mu rëcc? Kon nag tey ko. Kon nit yi nañ def attention bu baax.
Yii mystique mën na loolu.
Wallaahi, ma ne mystique amul lu mënul lu dul dëkkil nit.
Mais dañ ni dañoo dégg ci ay information ñuy tooñ, ñuy wax, xaw ma sax comédie la wala lu ma ko mën a tuddee, que ni jot nañ ay ordre jóge ci Macky Sall jëm ci général Moussa Fall, que ni élection yi mën nañu ko sax ajaan ajaat.
Élection yi.
Waaw.
Mun nañ ko aj kay.
Ya.
Élection yi.
24 mars yi.
Élection yi de mën na dem sax beeg koor gi jeex.
La ilaha illa.
Loolu moo tax na nit yi, mag réew yi nañ taxaw waxtaan balaa réew bi di am problème. Waaw. Loolu nag.
Waaw.
Loolu nag ñi ma maanaam ñi nga xam ne war nañu xam li may wax.
Waaw.
Ñoom dinañ ko xam.
Ñi am baatin.
Waaw. Buñ taxawul ci réew mi, réew mi fu mu jëm du baax.
Thierno, bëgg nañ, waaye looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi kontaan ci seen ñëw bi.
Ndeysaan.
Di leen di masaw coon ak yoon bi. Di leen wax bismillah ci kër gi. Incha Allahu rabbi. Maa ngi nuy waa Sénégal yépp nag. Di nuy samay dëkkandoo yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàppale daara yeeg yooyu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nuy ñëpp daal, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Def ci xol yi maanaam dal.
Waaw.
Surtout dal. Surtout dal. Nit yi nañ xam ne àdduna dara yàggu fi. Waaye nag képp ku Yàlla jiital.
Waaw.
Kenn mënu si dara.
Ndeysaan.
De jiitu rek.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi leen di sant.
Man daal xam naa ni jàmm a ngi ci àll bi, xam naa ni xam-xam itam mi ngi ci àll bi, waaye coono gu bare ngi ci àll bi itam. Looloo waral Thierno samp ci àll bi, sanc ci àll bi, di def di dindi ci àll bi ba ñu koy fekk si fii ngir njariñ li, waaye nag ngir lu baree bari loo xamante ni daf koo donn ca maam ya di ko doxal, muy mbiru aada, mbiru cosaan. Gën ngeen gëj a gis xob yu mel yu mel nii. Loolu nag am na lu baree baree bari moo xam loo xam ne ba ci socc bi nga xamante ni moom lay jox gaay yi ñuy socc doog a wax. Tey daal secret yu bëree bëree bëri fii laa ko découvrir daal ndeke.
Jaajëfal nañu ko bu baax a baax a baax. Gis nañ loxoom na mu ko dugalee ci askanu Sénégal, ci politique, ci làng, ci mbër yeeg ñëpp. Jaajëfal askanu Sénégal, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Jërë ngeen jëf.